Nit ñu bari boo leen tànnloo woon benn xaalis wala xam-xam biñ mën a lekk la ñuy jël. Dañuy ignorer xam-xam bi, jël xaalis bi, yàq ko mu jeex tey, bu subaa ñuy jooyaat ndax amatuñ xaalis. Xaalis, ki ko mën a téye mooy ki xam lu waa xaalis te di ko topp. Képp koo xam ne lu mu néew néew day denc 10% ci li muy am pour créer richesse ngir ëllëgam ak ëllëgu njabootam, kooku xaalis da koy dikkal bu baax di gën a yokku. Xaalis day daw waa ji forcé ngir am ko ci amin wu mënul nekk, wala muy topp conseil naxaatekat yi ak arnaqueur yi, wala mu koy investir te fekk amul benn expérience. Nit bu xamul juróomi luwaa xaalis yi, xaalis du ko yomb, te même bu amee xaalis da koy gaaw a perte. Képp kuy appliquer juróomi luwaa xaalis yi, xaalis dina ko dikkal te dina ko liggéeyal bu baax. Lii mooy sunu quatrième vidéo ci The Richest Man in Babylon. George Clason moo ko bind. Balaa ñuy continuer, ñu lay fàttali nga abonné te aimé vidéo bi. Gars yi, am nañ benn chaîne WhatsApp boo xam ne dañ fay joxe ay leçons yu am solo ci business, marketing ak développement personnel de manière générale. Balaa ñuy résumer benn livre tamit, foofu la ñuy dem laaj gars yi ban livre lañ bëgg ñu résumer. Man ngeen a bokk ci chaîne boobu, bës leen premier lien bi ci description vidéo bi. Ci Babylone dafa amoon benn commerçant bu tuddoon Kalabab. Kenn la woon ci ñi daan jëfee xam-xamu Arkad. Ginnaaw bi fi Arkad bàyyeekoo, benn bés Kalabab doon tukki ànd ak ay employé am. Benn guddi ñu samp seeni mbaar toog di waxtaan. Kalabab laaj gaa yi ne leen: buñ leen tegaloon ngeen tànn diggante saak bu fees dell ak xaalis ak téere buñ bind xam-xam, ban ci ñoom ñaar ngeen di jël? Gaa yi yépp ne ko xaalis bi lañuy tànn. Kalabab ree na leen: déglu leen xaj yooyu di yooxu ci guddi gi, xiif lañuy yooxu. Soo leen joxoon lekk, nu ñuy def? Dañ koy xaccoo lekk ko mu jeex tey, duñ xalaat suba. Nit ñi tamit noonu lañ mel. Boo leen tànn la woon benn xaalis wala xam-xam biñ mën a lekk la ñuy jël. Dañuy ignorer xam-xam bi, jël xaalis bi, yàq ko mu jeex tey, bu subaa ñuy jooyaat ndax amatuñ xaalis. Xaalis, ki ko mën a téye mooy ki xam lu waa xaalis te di ko topp. Kalabaab ne gaay yi: nag may liggéeyal sincèrement, di toppatoo samay gëléem, di ma défendre ci agresseurs yi nangu bagaas yi jàmbur yi. Ci guddik tey dinaa leen wax histoire juróomi luwaa xaalis yi. Histoire la bu ngeen masul dégg. Na ngeen déglu samay kàddu bu baax su ngeen ko bëggee comprendre, ndax ngeen am xaalis bu bari. Am ci ñoom ku ko wax ne ko: yow Kalabaab, yàgg nga ñoo nettalil histoire yu am njëriñ, kon dinañ sawar tey ci déglu beneen histoire bu ñuy guider ci sunu liggéey, rawatina boo fi nekkatul. Kalabaab ne ko: nettalil naa leen samay histoire ba may tukki ci dëkk yu sori ya, waaye tey dama leen di wax ci xam-xamu Arkad, riche bi nekkoon ci Babylone. Secrétaire am ne ko: moom mooy ki gën a riche ci histoire Babylone de. Kalabaab ne ko: riche lool sax, te li waraloon mu riche mooy dafa yeewu woon ci xaalis, moo ci gënoon a yeewu koo mës a gis. Tey dinaa leen wax xam-xamam bu màgg boobu comme ni ma ko doomam Nomasir nettalee woon ay at ci ginnaaw biñ nekkee ci dëkk bu ñuy wax Nineveh. Booba jeune employé la woon. Sama patron da doon jaay ay yére yu luxe. Nomasir commandé woon ko ay yére, mu ko koy yóbbul ànd ak man ci waxtu guddi. Bañ demee ci palais Nomasir bi ba mu tànn yére yi mu bëggoon ba noppi, daf ñoo teral, jox ñu lekk ak naan yu neex. Après Nomasir nettalil ñu histoire xam-xamu baayam Arkad. Ni ma leen ko bëgg a waxee nii lañu ko nettalee woon. Dafa bokkoon ci aadaay Babylone. Doomi boroom alal yi dañ daan yaakaar seeni parents génn àdduna ñu donn seeni alal. Arkad àndutoon ci aada jooju. Moo tax ba doomam Nomasir demee ba majeur, Arkad da ko woo ne ko: yow sama doom, bëggoon naa lool nga réussir mujjee sama alal ji, mais avant loolu danga war a wane ne am nga man-manu gérer alal ji. Moo tax ma bëggoon nga tukki dem ci dëkk yi sori ya, wane fa ne mën ngaa wuut xaalis te mën ngaa bokk ci góor yu ñu respecté. Ngir nga am départ bu baax, dinaa la jox ñaari mbir yoo xam ne man sa baay Arkad amuma ko woon ba may tàmbali, nekkoon jeune bu pauvre bëgg a tabax richesse. Bi ci njëkk mooy dinaa la jox saagu xaalis. Boo ko jëfandikoo ci xel, mooy doon sa fondement ëllëg bu réussir. Ñaareel ba, dinaa la jox téere buñ bind juróomi luwaa xaalis. Boo ko defee sa guide mu lay wan nooy doxalee, di nga am compétence man-man ci xaalis, di nga am sécurité. Fii ak 10 at nga dellusiwaat wax ma sa histoire. Boo wanee ne am nga mérite, ma def la nga donn sama alal. Bu loolu amul nag, ma yóbbu sama alal ji ci barabi jaamukaay Yàlla yi, saraxe ko. Nomasir daa di dem yóbbuwaale saagu xaalis bi ak téere biñ bind juróomi luwaa xaalis yi, lem ko takk ko ci benn morso, war fasam ànd ak benn surga. Ginnaaw ba 10 at paase, Nomasir dellusiwaat kër baayam. Baayam Arkad organiser benn fête ngir ganale ko, invité ay xaritam ak i mbokkam. Ginnaaw ba mbooloo mi lekkee ba noppi, Arkad ak yaayi Nomasir toog ci ay chaise yu mag ci kanam gaa yi. Nomasir taxaw ci seen kanam pour nettali leen histoire bam digoon baayam. Fi mu tàmbalee mooy: yow sama baay, 10 at ci ginnaaw ba ma tollee ci majeur, nga ma digaloon ma génn tukki ci dëkk yu sori ya ngir bokk ci góor ñi, au lieu may xaar donn sa alal. Joxoon nga ma xaalis bu bari ak xam-xam.
Bu dee xaalis bi le, malheureusement ni ma ko géré woon baaxul, moo tax mu gaaw a génn samay loxo ndax amuma woon expérience. Dama décidé woon dem Nineveh ndax dëkk la buy màgg di développé. Ma yaakaaroon ne dinaa fa am ay opportunité. Ma àndoon ak benn caravane bu jëmoon ca dëkk ba. Am ñaar ci ñoom ñi yoroon benn fas wu weex wu rafet. Ci yoon wi ñoom ñaar ne ma dëkk bañ jëm muy Nineveh am na fa benn riche bu yor fas wu gaaw woo xam ne benn fas masu ko raw ci kursu. Boroom fas woowu dafa gëm ne àdduna bi amul fas wu gën a gaaw fasam wi. Kooku pare woon naa parier xaalis bu bari ci fasam wi. Ñaari gaay ne ma sun fas yu weex wii nag moo gën a gaaw fasu waa jooju fuuf. Ñoom ñaar boo leen comparé comme fas ak mbaam la. Ñu bëggoon a parier ci seen fas wi mu jonganteeg fasu waa ji nekk Nineveh. Ñu encouragé ma ma bokk ci parier bi, joxe xaalis bu bari, bu fas wi rawee ñi am xaalis bu bari. Ma nangu joxe xaalis, mais ba course bi amee sun fas wi dañ ko raw bu baax. Ma perte lu bari ci sama xaalis. Après laa xam ne plan la woon, gars yi dañ ma complot. Ñooñu fuñ toll ñoo ngi tukki di wuut kuñ nax ci yoon wi. Borom fas wa ca Nineveh seen partenaire la woon. Buñ amee kuñ nax mu parier ba perte xaalisam, après ñoom ñooy giseewaat seddoo xaalis bi. Nax boobu ñu ma njëkkoon a nax moo ma njëkk a jàngal première leçon ci moytu bàyyi xel sama bopp. Balaa muy yàgg dara laa jàngaat beneen leçon bu naqadi comme boobu. Ci caravane bi ma àndaloon di dem Nineveh amoon na ci benn jeune bu ma xaritoo woon ak. Moom it ay parents am riche lañ comme man. Mu doon tukki jëm Nineveh ngir tabaxal boppam àddunaam. Gannaaw buñ yeggee yàggul dara mu ñëw ci man ne ma daa am benn commerçant bu génn àdduna ñuy jaay ay magasin am ak marchandise yi ci prix bu yomb. Mu bëggoon maak moom ñu nekk ay partenaire jënd alal ji. Waaye mu ne avant loolu faaw mu dellu Babylone jëli xaalis ndax yorutoon xaalis. Mu convaincre ma ma jënd alali commerçant bi ci sama xaalis. Après bu delloo Babylone jëli xaalis fay ma, maanaam jox ma wàllam li mu waroon a teg pour ñu jënd. Ginnaaw buñ jëndee alal ji demul Babylone. Foofu la nekkoon naan ma semaine bii di ñëw, suba, ginnaaw suba, ba mujj gi ma xam ne def naa yëfu dof joxe sama xaalis. Dama mujj ne ko bokkatoo ci mbir mi sax. Mais yàggul dara business bi yàqu ndax marchandise mi yombutoon a jaay te amatuma xaalis. Dama ko mujj wanteer benn waay ci prix bu gën a yomb. Bés yu metti laa doon dund yow sama papa. Ma doon wut liggéey, awma liggéey ndax amuma woon compétence wala formation ngir gañe xaalis. Jaayoon naa samay fas, bàyyi sama surga. Dama mujj sax doon jaay samay yére ngir am lu ma lekk ak fu ma fanaan. Chaque jour da doon gën a métti. Waaye ci moment yu métti yooyu maa ngi doon fàttaliku confiance bi nga am ci man yow sama papa. Yaa ma yebaloon ma dem ngir nekki góor. Looloo tax ma dogg woon ne dinaa ko réaliser. Bi Nomasir tollee fii yaayam da doon jooy. Nomasir continuer ne ci biir moment yu métti yooyu laa fàttaliku téere bi nga ma joxoon yow sama papa. Dañ bindoon ci juróomi luwaa xaalis yi. Ma génnee téere bi, liir xam-xam bi ci nekk. Ma gis ne ndeke man su ma njëkkee woon liir téere bi duma perte sama xaalis bi. Ma jàng téere bi bu baax, mokkal luwaa yi benn par benn. Ci la am confiance ne léegi maa ngi ci meilleure position pour am richesse. Ndax léegi xam-xam moo may guider au lieu sama expérience bu gàtt. Nomasir ne gaa yi toogoon di déglu, tey di ngeen bénéficié wu. Dinaa leen liiral sama xam-xamu baay ji toog di Arkaat. Dañ bindoon ko ci téere bi ma joxoon 10 at ci ginnaaw. Juróomi luwaa xaalis yii la Nomasir waxoon ci kanam mbooloo mi toog. Bi ci njëkk mooy képp koo xam ne lu mu néew néew day denc 10% ci li muy am pour créer richesse ngir ëllëgëm ak ëllëgu njabootam. Kooku xaalis da koy dikkal bu baax di gën a yokku. Ñaareel ba mooy xaalis dafay liggéeyal bu baax boromam bi xam ni mu koy liggéeyloowee, muy multiplier wu comme ni géttu xar di juree di gën a yokku. Ñetteel ba mooy xaalis dafay des ci boromam bi prudent te di ko investir, teg ko ci conseil yi ñu xam ni ñuy gérer xaalis. Ñeenteel ba mooy xaalis day rëcc ki koy investir ci ay bëgg-bëggam wala ci business yum xamul, wala mu koy investir ci business yoo xam ne ñi xam nu ñuy garder xaalis d'accorduñ ci. Juróomeel ba mooy xaalis day daw waa jiy forcé ngir am ko ci amin wu mënul nekk, wala muy topp conseil naxaatekat yi ak arnaqueur yi, wala mu koy investir te fekk amul benn expérience. Ba Nomasir liiree ba pare mu ne leen lii mooy juróomi luwaa xaalis yi sama papa bindoon ci téere bi. Luwaa yi ñu ëpp valeur xaalis te dinaa leen wan lu tax. Nomasir jàkkaarloowaat ak baayam Arkaat ne ko wax naa la pauvreté ak misère gi ma sama ñàkk expérience andil, waaye jafe-jafe boo gis day jeex. Samay problème mi ngi jeex bañ ma jëlee ma doon gérer ay liggéeykat ci benn chantier, muy miir biñ doon tabax ci ginnaaw dëkk bi. Ginnaaw booba am naa xam-xam bi, ma profité ci loi numéro 1, doon denc 10% ci liñ ma doon fay. Saa yu ma amee xaalis xaaj ko 10 xaaj, denc benn xaaj ba. Nekkutoon lu gaaw ndax faaw ma dund. Ma wàññi woon li may dépensé bu baax ndax dama dogu woon ci gañewaat xaalis bu ëpp bi nga ma joxoon balaa 10 at yi paase. Benn bés am benn borom daraja bu ma xamante woon ne ma gis naa ne jeune bu prudent nga, doo yàq sa xaalis bi ngay am, mais est-ce que am nga xaalis boo denc te nekkul di liggéey beneen xaalis fii nga tollu? Ma ne ko waaw.
Ndax sama objectif mooy ma dajale xaalis bu bari bu mën a remplacer xaalis bi ma sama papa joxoon te ma perte ko. Mu ne ma loolu ambition bu baax la, mais est-ce que xam nga ne xaalis buñ denc noonu kese du mën a liggéey pour andi beneen xaalis? Ma ne ko expérience yu métti yi ma amoon ci xaalis ba perte xaalis ba ma sama papa joxoon moo tax may ragal a jaaraat ci même erreur yi. Mu tontu ma ne ma bu dee wóolu nga ma, dinaa la jàngal benn leçon ci naka la ñuy gérer xaalis, gérer bu rentable. Mu ni ma fii ak un an, miir bi ñuy tabax ci biti dëkk bi dina yegg ngir protéger dëkk bi ci ennemi yi. Buur bi dina soxla ay porte yu ñuy defaree bronze, te dëkk bi amul matière yu doy pour defar porte yooyu. Léegi sama plan mooy ñu former benn groupe d'investisseurs, ku nekk joxe ab somme, ñu yónni benn caravane mu jëndal ñu matière yu ñuy defaree bunt yi ci mine yu sori ya. Saa yu buur bi santaane ñu defar porte yi, fekk ñun kese ñoo mën a fournir liñ koy defaree, dinañ ko jaayee prix bu cher. Bu ko buur bi jëndul ci ñun tamit, dinañ ko mën a jaayaat te duñ perte. Bi ma waxee offre bi laa gis opportunité bi, ma appliqué troisième loi xaalis: investir la ma dencoon, teg ko ci conseil yi ñu xam naka la ñuy gérer xaalis. Amuma ci woon benn déception. Sunu groupe d'investisseur boobu réussiroon na. Xaalis bi ma dencoon yokku woon na ci bu baax. Ci même groupe boobu ma bokkoon, ñoo ngi doon liggéey ci beneen projet business. Ñoom ay nit ñu yeewu lañ ci naka la ñuy gérer xaalis. Bu ñu leen présenté idée de business, dañuy bokk jàngat ko bu baax balaa ñuy soobu. Duñ mës a jël risque yu waral ñu perte seen capital wala ñuy def investissement yu amul bénéfice. Sa xaalis man faa jaaree sànku, comme njuumte dof yi ma defoon ci parier course fas ak dugg ci partenariat bu ma amul benn expérience. Ci ànd gi ma àndoon ak groupe d'investisseur boobu laa jàngee investissement yu wóor te rentable. Ni doon at yi di demee, sama xaalis da doon yokk yokk gu gaaw, ma mujj am xaalis bu ëpp la ma sama papa joxoon. Ci samay échec ak samay réussir laa testé ay yooni yoon xam-xam bi nekk ci juróomi loi xaalis yi. Te yow sama papa Arcade nga njëkkoon koo essayé ba prouvé ne dëgg la. Yow sama baay Arcade, dangaa gëm ne nit bu xamul juróomi loi xaalis yi, xaalis du ko yomb, te même bu amee xaalis da koy gaaw a perte. Képp kuy appliquer juróomi loi xaalis yi, xaalis dina ko dikkal te dina ko liggéeyal bu baax. Ba Nomasir tollee fii, mu wax benn surga bu toogoon ci ginnaaw mu andil ko ñetti saagu xaalis yu fees dell. Benn bi mu teg ko ci kanam papaam ne ko: "Yaa ma joxoon saagu xaalis 10 at ci ginnaaw, mu ngi nii, delloo naa la ko saagu xaalis bu tolloog bi nga ma joxoon. Joxoon nga ma tamit téere buñ bindoon xam-xam, ma la koy fayee ñaari saagi xaalis yi." Nomasir jox papaam Arcade ñetti saagi xaalis yi. Mu ne papaam: "Li tax ma fayee la ñaari saagi xaalis yi ngir téere bi nga ma joxoon mooy dama laa bëgg woon ni ma considéré njëriñu xam-xam bi nekk ci téere bi. Doonte njëriñu xam-xam mënuñu koo comparer xaalis. Ki am xaalis te amul xam-xam bi nekk ci téere bi day gaaw a ñàkk xaalisam, waaye ki am xam-xam bi doonte amul xaalis mën na koo wuut. Ñetti saagi xaalis yi preuve lañ ci loolu. Am naa satisfaction ci taxaw sa kanam, yow sama papa, ndax sa xam-xam mujj naa doon riche buñ respecté ci biir góor ñi." Arcade teg loxoom ci bopp Nomasir bi ne ko: "Yow sama doom, jàng nga sa leçon bu baax. Am naa chance am doom ju ma wóolu ci sama xaalis." Fii la Kalabaab noppee di xool gaa yi doon déglu ba ci kanam mu ne leen: "Lan ngeen jàngee ci histoire Nomasir? Kan ci yéen moo mën a dem ci baayam nettalil ko histoire yeewum ci gañe ak garde xaalis?" Man Kalabaab tukki naa lu bari, jàng naa lu bari, liggéey naa lu bari, gañe naa lu bari. Malheureusement bu dee xaalis la, lu tuuti laa ci amoon. Lenn li ma dépensé woon ko ak conscient, leneen li ma defoon ci dépense yu baaxul, li ci ëpp ma perte ko. Boobu dama yaakaaroon ne chance moo taxoon ñenn ñi am xaalis bu bari, ñeneen ñi amuñ dara. Nit ñi jàng juróomi loi xaalis yi te di ko pratiquer dañuy am xaalis bu bari. Ginnaaw dama ko jàngoon ba may doon jeune di ko pratiquer, mujj naa doon commerçant bu riche. Sama richesse ameeguma ko ci miracle, dama koo dajale. Xaalis bu dikkee ci lu gaaw day demaat ci lu gaaw. Xaalis bii toog tey jox boromam mbégte ak satisfaction day ñëw ndànk-ndànk di gën a yokku, ndax su boobaa xale lay doon bu juddoo ci xam-xam ak objectif bu amul bàyyi. Benn bu nekk ci juróomi loi xaalis yi lu riche la, bu leen ko sàgganee. Man dama leen a mokkal ba may doon jeune. Dama gisoon seen valeur, ma ne woon duma am lu ma neex feek jànguma leen, xam leen baat par baat. Kalabaab dafa répété waatal gaa yi juróomi loi xaalis yi. Encore lii mooy juróomi loi xaalis yi. Bi ci njëkk mooy képp koo xam ne lu mu néew néew day denc 10% ci li muy am pour créer richesse ngir ëllëgëm ak ëllëgu njabootam, kooku xaalis da koy dikkal bu baax di gën a yokku. Ñaareel ba mooy xaalis dafay liggéeyal boromam bi xam ni mu koy liggéeyloowee, muy multiplier wu di gën a yokku comme ni géttu xar di juree di gën a bari. Ñetteel ba mooy xaalis dafay des ci boromam bi prudent te di ko investir, teg ko ci conseil yi ñu xam nu ñuy gérer xaalis. Ñeenteel ba mooy xaalis day rëcc ki koy investir ci ay bëgg-bëggam wala ci business yu mu xamul, wala mu koy investir ci business yoo xam ne ñu xam nu ñuy garder xaalis d'accorduñ ci. Juróomeel ba mooy xaalis day daw waa jiy forcé ngir am ko ci amin wu mënul nekk, wala muy topp conseil naxaatekat yi ak arnaqueur yi. Ba Kalabaab waxaatee juróomi loi xaalis yi ba pare mu ne leen: Nettali histoire juróomi luwaa xaalis yi fii la jeexee. Waxaale naa leen sama secret réussir. En réalité nekkul secret sax, mais vérité la bu kenn ku nekk war a njëkk a jàng di ko appliquer su bëggee am xaalis. Fii ak 10 at, ban histoire ngeen mën a nettali ci seen xaalis? Bu ngeen melee ni Nomansir doomu Arcade, di ngeen jëfandikoo seen xaalis, liggéeyloo ko, teg ko ci xam-xamu Arcade. Défier naa leen fii ak 10 at, comme ni Arcade defoon doomam Nomansir, na ngeen doon ay riche yuñ respecté. Sunuy jëf yu baax tey moo ñuy topp suñ dund yépp di ñu dimbale. Sunuy jëf yu baaxul tamit noonu la ñuy toppee di ñu andil jafe-jafe. Jafe-jafe yiy waral ñuy fàttaliku décision yu baaxul yi saa su nekk, ci lu ñu waroon a def te defuñ ko, opportunité yu ñu waroon a jël te jëluñ ko. Babylone riche na lool. Richesse am kenn mënu koo xayma ci valeuru xaalis. At bu nekk day gën a riche, di gën a am valeur. Trésor yi nekk Babylone récompense yu riche la. Récompense yooyu ki muy xaar mooy ki am bëgg-bëgg ak détermination jot wàllam. Doole ju yéeme moo nekk ci am bëgg-bëgg bu dëgër. Doole jooju na ngeen ko guider ak juróomi luwaa xaalis yi, ndax ngeen jot seen wàll ci trésoru Babylone. Mbokk yi, loolu lañ andi woon tey. Yow mi seetaan, ñi ngi lay fàttali nga abonné te partager vidéo bi ngir njëriñ li tasaaroo ci ay nit ñu bari.